Meeting boo xamante ne ni meeting bu musul am lay doon. Gis ngeen foule bi immense bi nga xamante ne ni moom moo wuy si le président du parti PASTEF Ousmane Sonko. C'était une foule vraiment énormissime. Kenn mënul estimer sax le nombre de personnes bi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw. Waaye tamit, comme dañoo woote débat d'idées, nous allons parler d'abord premier point bi mu nekk le plan de redressement bi nga xamante ne ni PM moom daal dina ko fay laal dans une période boo xamante ne ni ñu dañoo nekk ci crise économique, moom laay wax, avec déficit budgétaire boo xamante ne dafay élevé wu à 14 % ci suñu PIB, waaye tamit ak dette publique et parapublique boo xamante ne ni destination provisoire publique bi nga xamante ne moom la ñu wax mu ngi élevé wu à 112 % ci suñu PIB en fin 2024. Alors kii di président du parti Pastef, bu mu jàkkaarloo ak militants yi, moom itam yëkkati na ci ay kàddu ci boobee domaine mu nekk sur le plan économique, wax ni nag il faut que les Sénégalais jéem a def li nga xamante ne moo di sacrifice pour ñu mën a doxal mim réew Feuz.
Waaw, xam nga nag jaar terrain meeting bi moom, wax dëgg Yàlla, ak lu nit mën a wax, da ngay nangu li nga xamante ne moom mooy la grande mobilisation bi ci am. Nit yi jóge nañu un peu partout ci biir réew mi, ñëw daal di wuy si seen leader, muy le président du parti PASTEF. Mu nekk lu am solo lu ñuy saluer aussi, luy wane ni rek Ousmane Sonko moom dafa am sas bu nekk ci kaw ndoddam. Et fii ba fii ñuy wax ak yow, sas boobu mu ci kaw ndoddam parce que nit yi dañ ko wóolu, nit yi dañ ko bëgg et nit yi dafa am fuñ ko teg. Donc vraiment mu doon lu am solo. Concernant plan de redressement économique et social bi, man sax jàppoon naa ne loolu rek la fa waroon wax, parce que loolu nag la Sénégal soxla jamono ji. Mooy moom sax wax na ko ci biir discours am fii ñu suñu réew mi amuñu problème politique, on a un problème économique. Problème économique la ñu am, je partage son avis. Donc li ñuy xaar rek mooy ay solutions à nos problèmes, nous Sénégalais, parce que nag bu ñuy changer président, je pense que loolu moo tax dañuy dem ba xam ne ñun kat ka ñu fi tegoon, xam nañu ne wax dëgg Yàlla dem na ba ci cappaandaw ga, xam nañu ne peut-être jot nañu soppi ko, ndax xëy na kële ca touche bi moom la ñu gën a am yaakaar ne mën na andi les solutions à nos problèmes. Donc c'est très important. Mais nag bay sa wewu tànk, charité bien ordonnée commence par soi-même. Xam nga su ma ñëwee rek ne Sénégalais yi sacrifiez-vous, yéen def leen ay sacrifice, je pense que Sénégalais yi ñu ngi def ay sacrifice bu baax a baax. Et li ci des nag mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, ñoom itam ñu sacrifié wu ci seen côté, parce que bi mu présenté plan de redressement bi Grand Théâtre, la mu wax mooy ni dina am te lu ëpp 5000 ci ay milliards yoo xam ne soxla nañu ko ngir redresser réew mi, te ci Sénégalais yi lañ ko soxlaa, lañ ko nar a jëlee, parce que si ñoom lañ ko yaakaar en fait. Et ñu nangul ko ko nag, parce que on peut pas faire d'omelette sans casser des œufs. Waaye bu fekkente ne ci biir sacrifice boobu, yow Sénégalais lambda bi, panier de la ménagère dafay gën di diis ci yow. Ñu gis li nga xam ne mooy le pouvoir d'achat dafay gën a baisser, parce que bu fekkee ay taxes dafa am rek, suñu pouvoir d'achat day wàcc bu baax a baax. Ñu gis itam yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi am, askan wi di ko dund. Yow mi ñu jiite itam, dafay baax ñu gis les mêmes sacrifices ci yow, parce que bu fekkente ne yaa ñu jiite, yow sa salaire wala bokk yenn ci ay direction yi ñu waxoon ma commencé foofu, dañ koy def jonction ngir wàññi li nga xamante ne mooy le train de vie de l'État. Tey jii mois de juin la ñu waxoon ne dinañu joindre yenn ci ay direction yi ni mel. Boobaak léegi gisaguñu ñu joindre direction yi. Te loolu mën na nekk loo xam ne dafay wàññi les dépenses de l'État. Li ci topp mooy ñu nemmeeku ne rapport d'exécution budgétaire yi nga xam ne moo fi jot a génn boobaak léegi, dañu gis ni que le budget bi nga xam ne moom la état di dundee, maanaam budget fonctionnement bu état, dafay ëpp fuuf le budget de li nga xam ne mooy investissement, mooy maanaam li nga xam ne mooy ñëw ci askanu Sénégal. Et loolu bu ñu ko gisee, daf ñuy wan ne état tamit deful sacrifice. Bu fekkee ñun ñu ngi sacrifié wu, état sacrifié wul. Et vraiment sacrifice bi dafa war a commencer ci état bi. Bu commencer ci état bi, après benn Sénégalais du am loo xam ne dina ko sànni ci mbirum dëkk bi dafa metti, dafa lii, dafa laa, parce que metti xamante ne mooy suñu ay dirigeants. Tey les directeurs généraux, les ministres et tout, pourquoi pas les 1 %, les 10 % yi ñuy dagg ci askan wi, pourquoi pas ñoom seeni salaire chaque weer bi jël ci benn 15 % sànni ko askanu Sénégal? Loolu mooy patriotisme. Loolu la ñuy woote, nga jël sa patrie jiital ko avant dara. Et patriotisme, bu ñu ko déggee en définition, mooy l'amour de la patrie. Loolu la ñuy wax un patriote, mooy ku bëgg réew. Et pour man, jàpp bëgg sa réew mooy 1 franc, 100 franc bi ngay am, nga jël 5 franc yi Jox ko sa réew. Te jàpp naa ne loolu buñ ko defoon rek, franchement kenn du am lenn lenn lu mu wax. Et tamit train de vie de l'État dina wàcc, askan wi dinañu gis seen bopp tamit. Mais les góorgóorlu maan yi ñuy dagg nii di leen bëgg a rey tamit, te ñoom ñu ngi ci seen à l'aise, loolu tamit mënuñu wax ne économie bi day dox à cause de ça.
Alors une économie compétitive, mais tamit Feuz, est-ce que tamit le fait que moom président du parti PASTEF wax ni carrément taxe yooyu mu proposé tey, est-ce que gënul tamit plan de restructuration bi nga xamante moom la ñu FMI propose, c'est-à-dire ñun Sénégal si boppam, l'État du Sénégal déclaré à l'échelle internationale, nangu ni ñun Sénégal dañoo nekk en faillite, est-ce que tamit ñu compté wu si taxe yooyu gënul quand même ñu bëgg jox benn image bi quand même suñu dëkk?
Si, moo ko gën foofu. Mais comme li ma la wax rek, li ma wax rek laay waxaat, na commencé si ñi nga xam ne ñoo nekk au plus haut de l'État, mooy les fonctionnaires de l'État ci boppam, ñi nga xam ne ñoo téye nguur gi. Su tàmbalee si ñoom rek, sénégalais lambda bi du am problème pour taxe yooyu, parce que dañu woo ci développement endogène et ñu nangu ko nag. Moom daf ñu waxoon ne souveraineté la ñu woo, maanaam Sénégal On a toutes les ressources fii ci biir réew mi pour defar suñu réew sans ñu soxla aide organisation internationale.
Souverain, juste et prospère. Tout à fait.
Et ñun si lancé boobu la ñu topp ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñooy yor nguur gi. Et lancé boobu nag, wax dëgg Yàlla, pour mu prospérer, ñoom ci seen bopp dañ koy tàmbale ci seen bopp. Moo tax ma ne la bay sa wewu tànk. Bay sa wewu tànk, nañ ko tàmbalee si ñoom. Mooy li ma la wax rek, seeni salaire nañ ci joxe ay 10 %, ay 15 %, nga xool suñu ko defee réew mii. Comme niñ ko waxee, ñoom soxlawuñu FMI pour dund, pour se développer. Peut-être dañ koy d'accord ak ñoom, mais nañu xam ne nag on est en voie de développement. Et les organisations internationales, quoi qu'on puisse dire, amal nañu askan wi njariñ, amal nañu askan yi sax laay wax njariñ, parce que Mauritanie gii ci suñu wet rek, barki Démbo Njaay la ko FMI defal prêt bu am solo. Donc loolu noonu, yooyu noonu tamit dafa bokk ci li nga xam ne mooy tax ñu mën a xeex. Bu fekkee bëgg nga développer ci sa bopp yow te bëggoo def sacrifice, mais bëgg nga ñi nga jàkkaarloo def sacrifice, loolu tamit dafay xaw a gauche. Loolu laa lay waxaat rek, on est d'accord pour taxe yi, mais na commencé si ñoom d'abord.
D'accord, mais si discours Ousmane Sonko moom tamit yëkkati woon na ba ne ñoom si gouvernement bi amul ku salaire am dépassé 4 millions, je sais pas, loolu la tuddoon. Léegi tey loolu tamit wax na ne aussi soo xoolee li ñuy ndaje yi ñuy def yëpp, ñoom si seen biir ñoom ñooy cotiser, ñii di joxe ay 5 millions, ainsi de suite, xaalis bi yëpp si ñoom lay jógee. Donc loolu aussi, est-ce que mënuñoo wax ne ñoom si d'une part si état bi ñoo ngi def effort?
Ok, waaw, ba tey mën nañu wax ni d'une part ñoom ñu ngi def effort, parce que bu fekkee ne lépp li nga xam si ni moom la ñuy def comme activité, wala sax lu bëri comme activité, si ñoom lay jógee, ñoom ñoo koy cotiser, doon na loo xam si ni c'est bien, parce que dina permettre li nga xam si ni mooy gafaga état bi lañ fa teg pour population bi, wala leneen loo xam ne si ni activité la boo xam ne dafay delluwaat ci population bi. Donc bu boobaa dina gën a yaxan. Mais tamit comme ni Feuz wax tamit, dama koy rejoindre. Ñoom ñi nga xam ne si ni tamit ñoo nekk ay fonctionnaires yoo xam si ni ñu ngi nekk ci kaw, nañu jël seeni ay ñoom it li ñuy am ñu wàññi ci dugal ci, parce que tey man li ma mënul comprendre mooy nga fekk koo xam ne si ni góorgóorlu boo xam si ni tey dafa teg taabalam, la muy am bëriwul, nga bëgg koo xalaatee ci moom yenn yi, boobaa day gën a metti ci moom. Ci côté salaire yooyu aussi, gisoon nañ fi ñu wax loolu, mais dafa am benn leader boo xam ne si ni génnoon na moom tamit ñuy wax polémique ci affaire salaire am, ba ñu wax que ni moom tamit il paraît que 5 millions wala lu ko ëpp sax.
Sept.
Sept.
7 millions.
Voilà, 7 millions. Ça veut dire que ni kon loolu tamit, voilà, nañu may benn 1 million keneen Ak keneen bu ñu ko defalee on aura te lépp tamit defar dëkk bi la, pour luy avancer dëkk bi.
par mois.
Ñun ñëpp dañ ciy d'accord. Man d'accord naa ci li nga xam ne si ni moo di plan de redressement bi, ngir ñu daal di xool nan la ñuy def, parce que boo xoolee keroog bi Ousmane Sonko di wax que ni na lu jëm ci wàllum tabac bi, alcool bi, Jeu de hasard yi ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp buñ ci jëlee, mais dafa ni durant 3 ans ci la ñuy mën a am na yaakaar ni dinañ ci am somme boo xam si ni D'ici 3 ans dina am somme boo xam si ni bu dëgër lay doon, boo xam si ni dinañu jëriñ dara.
ñu taxé leen, ñu taxé leen. D'ici 3 ans.
Certes dinañu jëriñ dara, mais ñooñu noonu, c'est-à-dire la ngay dagg ci ñoom da dul bëri tellement, parce que tey bu fekkee koo xam ne si ni mu ngi am 200 francs, nga bëgg a dagg si moom, la ngay dagg bu bëree ba bëri ay 10 francs lay doon, 15 francs ba 25. Du bëri. C'est-à-dire moo tax may wax que ni fi Feuz waxee, man tamit dama koy rejoindre. Ñoom ñooñu le nañu jéem a def, parce que li ñuy redresser pour ñun la, maanaam dañu bëgg suqaliwaat suñu kom. Léegi nag bay si sa wewu tànk. Yow mi jiitu, jiite ko, wane un bon exemple. Te Ousmane Sonko toll na foo xam ne si ni tey Yàlla may na ko loo xam ne si ni ñi koy topp bëri na, ñi ko jox nopp bëri na, te itam am na ñoo xam si ni pare nañu pour moom su taxawee ni nañu def lii ak lii ak lii ak lii ci gouvernement bi, daanaka la plupart dañ koy def. Te man gis naa ni côté boobu bu ko defoon, dinañ ci gis benn avancement boo xam ne si ni certes ay FMI, Banque mondiale ak ñeneen ak ñeneen yamul, parce que ñoom ay somme yu mag lañ ñu jox, te am na lum ñuy jëriñ. Te certes fii tamit pour nga jël fi yenn somme yi day xaw a metti, mais terewul loolu dinañu apporter dara ci li nga xam si ni mooy suñu économie réew.
Macha Allah, mais tamit, quoi qu'on puisse dire, gis nañu que état bi aussi ñoo ngi def effort pour renouveler suñu ay liens, surtout si continent.